40. Sunu gan Issa Dione, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fall.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di gërëm Georges Déthié Diop. Issa Dione, yow yaay directeur de cabinet ministère pétrole ak énergie, ministre bi ñu dénk kon lépp lu xaaju ajo ci pétrole ak la mu làmbool ak courant beeg essence beeg gasoil bi.
Waaw.
Fan yi nag essence bi daa yokk. Lu tax essence bi yokk?
Super carburant bi moo yokku, essence ordinaire yokkuwul, gasoil yokkuwul. Donc précision bi mooy essence super carburant bi ñuy wax essence super ci suñu station yi moom moo yokku. Li tax mu yokku nag, defe naa ni yaa ngi ma koy laaj, waaye ñëpp am nañ ci tuuti xalaat. Crise bi nga xam ne mooy crise ba am Ukraine dafa perturber adduna bi yëpp ci mbirum commerce, parce que lay jógee Russie ak Ukraine ak pays féete gox boobu dafa représenter une part très importante ci liy alimenter le marché mondial et dans tous les secteurs nag. Weesu na ci nag ay carburant ak ay denrées yi nga xam ne ay blé, ay maïs, ay yu mel noonu. Donc crise internationale bi nga xam ne moo am ci àdduna bi yëpp mënul bàyyi Sénégal. Donc crise boobu moo waral yokkute supercarburant bi.
Crise boobu moo ko waral. Lu waral lu tax nag yeneen yi yokkoogul, wala mën nañoo xaar ni mu yokku, ndax crise bi laalul kese super bi?
Waaw, crise bi effectivement laalul kese super bi, waaye nag suñu autorité, suñu gouvernement itam du ne rek day yokku rek mu teg yépp population yi. Day seet fi nga xam ne xëy na mën na fa jële dara sans pour autant mu impacter de façon très sérieuse population Sénégal yi. Tey su fekkoon ne dañu laal gasoil bi, transport dana ko yëg, boulangerie yi nga xam ne ñooy lakk mburu bi dinañ ko yëg, ak ñeneen ak ñeneen, te ñooñu suñ ko yëgee, finalement ci population bi lay daanuwaat. Moo tax en tout cas bii yoon de supercarburant bi nga xam ne ay transport particulier, maanaam suñu maas yi dawal suñu oto yi ñoo koy jëfandikoo, foofu daal lañ laal. Dañu éviter laal fi nga xam ne suñ ko laalee njëg yeneen njëg dinañ yokku.
Yokk gi nag dafa ëpp, ah, 23, jóge ci 775 dem ci 890. Lu tax yokk googu toll noonu? Te dégg nañ nguur gi ne ngir yëf yi bañ muy yéeg sax moo tax muy jël semaine bu nekk 15 milliards di ko dugal ci yëf ñu naan ko subvention, bañ affaire yi yéeg. Loolu la ñëpp jàppoon. Jékki-jékki rek ngeen xëy ne da ngeen yokk.
Waa Fall, nee nga yokk bi dafa bëri. Est-ce xam nga ne actuellement suñ appliqué woon li ñuy wax la vérité des prix, litre super carburant bi dafa waroon jar 236 ak ñaari fiftin, li ñuy wax ci tubaab 1182. Tey litre super carburant bi mu ngi revenir à 1182 francs. Je répète, 236 ak ñaari fiftin. État bi appliqué wul loolu. Li mu def, def ko xaaj. Différence bi entre li fi amoon ak li ñu def tey 407 francs la, maanaam juróom-ñett 407 ci wolof mooy 85 ak benn fiftin ak ñaari fiftin. État bi jël 292 francs bu nga xam ne moo ko subventionné supercarburant, maanaam 58 ak ñaari fiftin boo xam ne état bi moo koy continuer subventionné supercarburant. Li mu facturé consommateur yi ñu nekk ñun mooy 115 francs, maanaam 23. Écart bi entre prix réel bi ak prix bi nga xam ne mu koy jaayee, dañ ko partagé. Donc état bi jël deux tiers bi, maanaam ñett yu ne mu jël ñaar yi, benn bi rek la impacté consommateur bi. Donc soo nee Li ñu yokk dafa bëri. En fait, au contraire, bëriwul, parce que deux tiers bi état mi moo ko jël, benn tiers bi rek la impacté clientèle bi.
Mais bu ñu méngalee réew yi ñu dendal, mën nañ tudd Côte d'Ivoire, tudd Mali. Bu ñu jëlee Côte d'Ivoire, ñoom yokk nañ, waaye ñoom ba ñu yokkee ñoo ñu gën a sax yombale avant ñun ñuy yokk, rawatina nag ñun bu ñu yokkee. C'est-à-dire que Côte d'Ivoire moom moo nu gën a yombale essence fi ñu toll nii, essence bii ngeen yokk. Nga dem Mali, ñoom démb yokk nañ gaa, waaye taxu ko ni demee boo ko méngaleeg Sénégal, ndax Mali essence ba jóge na ci 762 dem ci 811. Lu tax essence su Sénégal war a gën a seer ñii ñu dendal?
Xam nga, comparer ay pays ci benn item moom day jafe, parce que xëy na comparaison bi mënoon nga dem itam ci par exemple taux d'électrification rurale, maanaam ñi am courant ci dëkk, dafa laaj investissement.
Essence la ñuy wax de tey.
Non, essence bi dafa lié, c'est lié à tout ça, parce que essence combustible la ñuy defee courant. Donc loolu yëpp secteur énergie la. En réalité mënuñu ñàkk connecté essence, électricité, gasoil, électrification ak yëpp, parce que yëpp secteur énergie la. Donc comme état Sénégal dafa am ay priorités yoo xam ne mu ngi koy doxal, muy lan? Muy électrification rurale, équité, maanaam courant yegg fu ne, te loolu xaalis la. Ñu ngi itam am ay investissement yu rëy, le BRT, le TER ak yeneen ak yeneen. Donc li ñu soxla ñun xaalis.
Monsieur le directeur, waxal ci essence bi itam rek.
Tout ça c'est lié, Fall, parce que xaalis, question xaalis la. C'est lan mooy ressource état? Ressource état mooy impôt et taxe. Il faudrait que ñu créer ay impôt et taxe pour mun a développer yeneen secteur. Yeneen secteurs yooyu suñ laajee xaalis bu bëri, fokk ñu yokk suñ taxe.
Kon koy wax nga wax ji, yéen koy li ngeen yokkal jàngalekat yi moom ngeen bëgg a fayee ko ci essence bi, bu dee lépp lépp lëkkaloo kay. Loolu rek la.
Ah, état moom état la, dafa soxla lu bëri. Waaye nag tudduma jàngalekat yi, waxuma jàngalekat yi, j'ai parlé des investissements. Tey ñi yow Fall mi, yow fayatoo vignette. Lu tax fayatoo vignette? Daa am fu mu jóge. Yaa ngi nii, su fekkee ne comme man nga béykat nga, soo demee seen dëkk te léegi da ngay am courant, am yëpp, loolu yëpp xaalis la. Yaa ngi nii, su la neexee tey nga gaari sa oto, su fekkee yaa ngi dëkk ci banlieue bi, dugg TER bi ñëw ba Dakar, loolu yëpp économie la pour yow. Donc jële fii dugal fee rek la, maanaam créer ay ressources pour mën a gën a satisfaire Sénégalais yi.
Est-ce que
Ressource mënul ñàkk. Foog ñu wut fu ñu ko jëlee.
Est-ce que nekkoo di jox dëgg ñi nga xamante ne ñoo di waa SOS consommateur, maître Massokhna Kane, ci communiqué bi nga xamante ne siiwal na ko, mu jàpp ne en réalité du guerre Ukraine bi ak crise ba moo waral ñu yokk, waaye li waral ñu yokk moom mooy li ngeen yokk da ngeen koy yóbbu ci BRT ak ay électrification rurale?
Ah, lu ñu yokk kay état bi moo koy jëfandikoo. Fan la koy jëfandikoo? Mooy priorité sénégalais yi rek. Waaye man nag.
Kon nag loolu mooy joxe ndeyjoor nangoo càmmoñ.
Déedéet, du loolu, non.
Joxe ndeyjoor nangoo càmmoñ.
Joxe lu bëri jël tuuti. Parce que sur 407 francs, soo jëlee yow 292 yi.
Mais directeur, xanaa yow da ngay politique?
Non, man kay politique ma. Waaye nag mën naa comprendre un environnement itam. Sénégalais là, je vis sur cette planète, lii xew partout dégg naa ko. Donc ku mën a ignorer aujourd'hui la crise ukrainienne, dëgg-dëgg xanaa da nga dégluwul information, wala boog xëy na da ngay nekk ci un village isolé boo xam ne doo xam liy xew ci àdduna bi. Crise ukrainienne bi, ku bëgg a wax ne c'est pas la cause des problèmes, ah dëgg-dëgg man du ma la comprendre. Crise boo xam ne jaar na sax ab président déplacé wu pour dem waxtaan ak boromam. Vraiment, crise ukrainienne moo waral lii.
Ba mu fa demee, farine la doon laaj, laajul pétrole.
Mais Fall, en fait xaalis xaalis la rek. Gis nga gafka Sénégal bi moom ci la yëpp li jóge, li jëm ci farine bi, li dem ci projet yi ngay wax, li jëm ci électricité bi, li jëm ci leneen. Mën naa la jox benn information, li ñuy wax les pertes commerciales. Xam nga actuellement au Sénégal dañuy bloquer prix carburant yi, maanaam un privé bu ci nekk da ngay perte, parce que liñ lay wax ne moom nga koy jaayee mënoo ko compenser. SAR ci boppam bi importé def de, chaque fois mu importé def ay am ay perte. Maintenant perte yooyu, perte commerciale yooyu, ñu ngi ko prévoiroon 150 milliards en 2022. Est-ce que xam nga ne bi ñëwee ba fin mai, 150 milliards yi jeex na ba léegi? En fin 2022.
Perte commerciale yoo nga xam ne dañ koy rembourser pétrolier ak SAR dina yegg 500 milliards. Maintenant nag, 500 milliards nga jëlee ko ci suñu budget, à peu près 10 %. Loolu doo jël leneen pour mën a compenser. Donc comme ni nga ko waxee sànq, ay aspects sociaux yi, santé ngi fi, éducation ngi fi, électrification mu ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Mënuñu nag yëpp di yéeg, ñu naa dañuy client consommateur moom du ci participer. Maintenant nag, et comme on fait du social, mën nañ ko faire participer tuuti, après jëlaat leneen. Mais nag mënul ñàkk taxe moom. État bu ne du ma jël taxe ci sama consommateur, doo développer sa réew.
Mais lu tax ngeen wéet jékki-jékki rek génne prix yi? Est-ce que en amont waru leen woon woo ñëpp ñi nga xamante ñoo di acteurs yi, ñu waxtaan ci yokkum prix bi, xool lan moo ci war a mën ne, comme ni ñu koy defee ci yeneen secteurs yi, Conseil national de la consommation convoque tous les acteurs, ñu daje waxtaan ci li nga xamante ne moo xew?
Waaw, secteurs yi nag dañu bokkul. Secteur hydrocarbure moom dafa am réglementation à part. Aujourd'hui d'ailleurs, bon, comme li Fall di wax rek, mënuma ñàkk a lier.
Moom kay su la neexee nga lier yëf yi, bu la neexee nga séparer ko.
Mënuma ñàkk a lier.
Moo tax sa discours bi dafa politique trop quoi.
Déedéet, politique moom, ah, est-ce que yaa
Am na technique, mais am na politique aussi.
Mosoo ma dégg ci politique.
Non, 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 mais parce que.
Waaye politique sax bonul. Politique
Ni nga layee yokk gi. Lëkkaloo indi fee, jël fii, taf yëngal. Teg
loolu tam. C'est que gafaaka bi benn la. Gafaaka bi moom, soo ko bëggee séparer moom dana jafe. Waaye pour revenir ci question bi nga wax, ah, rappelez ma sax question bi.
Lu tax ngeen wéet rek jékki-jékki?
Voilà, d'accord.
Par exemple une hausse en catimini, sans pour autant impliquer yenn acteurs yi, ñu waxtaane ko balaa ngeen di jël benn dogal.
Voilà, loolu laa lay clarifier. Gis nga, secteur hydrocarbure bokkul ak yeneen secteurs yi, ay ceeb ak ay mburoog yooyu. Fii c'est réglementé. D'ailleurs, liaison bi may defoon ak électricité, day am un système de régulation, la commission de régulation du secteur de l'électricité, parce que électricité ak carburant dañu ànd. Maintenant dañu créer également le Comité national des hydrocarbures. Loolu xëy na amul feneen. Donc am na structure yoo xam ne weer wu ne ñu gën a structure, du léegi rek de, weer wu ne ñu gën a structure. Te structure bi nag dafa am procédure boo xam ne ay décret, ay loi ñoo ko tëral. Loolu la ñu appliqué rek. Su amee yokk fa lay feeñe, su amee wàññi fa lay feeñe, su amul wa su fekkee ne état bi def na duñu yokk, ñu yem ci loolu. Mais dans tous les cas, procédure bi nga xam ne moom la ñuy appliquer toujours, moom rek la ñuy appliquer. Mosoo gis ñu yokk courant, convoqué nit ñi di leen wax naa.
Yokk courant googu nag daa mel ni moom ngeen di waajal.
Yokk supercarburant.
Est-ce que courant bi da ngeen koy yokk tamit?
Mënuma wax lan mooy yokku ak lan mooy yokkul. En tout cas tey moom, fi ñu toll nii, yokkuñu dara, yokkuñu dara à part supercarburant.
Est-ce que lu mën a nekk la ñu dem jamono yi ba mu ndox ginnaaw guerre Ukraine bi ngeen di lay, bu guerre ba jeexul yëf yi di yokk, est-ce que courant bi da ngeen koy yokk tamit?
Ah, man ci sama bopp di jàpp naa ne lu ne mën na nekk, parce que tout simplement guerre bi moom, tant que mu ngi fi, dina perturber yëpp.
Li ngay wax Yaa ngi wax lu garaaw.
Waaye nag tey moom. Lan laa dama ne. Dama wax day leer de. Dama ne sama position, du ma écarter dara, parce que tout simplement crise bi dafa rëy. Mais nag tey moom, li am bi am mooy supercarburant moom la ñu yokk. Yokkuñu leneen, yokkuñu bi gaz butane, yokkuñu essence ordinaire, yokkuñu essence pirogue. Te gaz butane bi sax, li ciy xew gis ngeen ko, parce que dañ ko subventionné tellement au Sénégal que ñu ngi jël bouteilles yi di ko jaayi Mali, di ko jaayi Gambie. Loolu aussi xam nga loo xam ne vraiment lu doy waar la. Secteur énergie lañ nekk ba tey nag, bu ma nee da ngay laal leneen, mais secteur énergie ci boppam, problème yi loolu bokk na ci li koy kii. Dañuy subventionné au Sénégal, ñu jël ko di ko yóbbu yeneen réew.
Yokk la ñu wax, mais bu demoon tey ba guerre bi wa am solution, est-ce que ñun mën nañoo xaar ni ñu wàññi? Ndax pratiquement prix ci même niveau lay nekk, bu yokkul ci même niveau bi lay nekk rek mu wàññi.
Ah, bien sûr, du fekkee nga fi ay.
Li ngeen di wàññi moom bëriwut.
Ah.
Wala bi ngeen gëjee wàññi yàgg na.
Fekkee nga fi ay wàññi de. En fait dañu am benn fonds boo xam ne dañ ko tuddee Fonds de sécurisation des importations des produits pétroliers, les FSIP. Xam nga mënuñu itam chaque fois que baril bi yéeg. Xam nga baril bi moom, bale maa ngi doon wax ci benn émission naa baril bi day yéeg chaque jour. Corrigé naa sax ne baril bi day yéeg wala day wàcc chaque minute. Maanaam pétrole moom day fluctuer, minute bu ne mu yéeg wala mu wàcc. Waaye mënuñu nag.
Léeg-léeg tamit mu wàcc wàcc bu am solo goo xam ne du tax ngeen wàññi.
Ci loolu laay ñëw. Ci loolu laay ñëw. Dama ne pétrole moom day yéeg di wàcc rek chaque minute. Mënuñu nag chaque fois mu yéeg tuuti wala mu wàññeeku tuuti, Ñu ñëw defal leen tarification. Loolu structure par weer lañ koy def. Maintenant nag, wàññeeku yooyu ak yéegu yooyu, dañu am fonds boo xam ne lu ci manqué ñu complété ko fi, lu ci ëpp ñu denc ko foofu. Comme ça di mën di corriger jusqu'à ce que nag ñu yegg foo xam ne nag corriger dina jafe, ñu soog a ñëw ci changer ay prix. Maanaam aujourd'hui, su fekkoon ne xëy na 2 dërëm rek moo yokku, kenn du ko yëg. Et depuis combien d'années d'ailleurs? Depuis 2019 yokkuñu dara, wàññi wuñu itam, mais wàññi woon nañu avant 2019. Donc dañuy el di yokk di wàññi suivant le fonds qu'on a. Mais suñ demee nag ba fonds bi nar a bari xaalis, ñu wàññi pour consommateurs yi. Fonds bi amatul dara wala mu jeex, ñu obligé.
Malheureusement, askan wi amuñu benn visibilité ci fonds boobu, xaalis boobu, malheureusement. Mais ginnaaw essence bi yokku na, gasoil bi laalaguñ ko. Est-ce que gasoil bi tamit da ngeen xalaat koo yokk ci fan yi am déet?
Du man maay yokk, mais suñ ko xalaatoon def ko, defuñu ko de. En tout cas, li ma jàpp aujourd'hui daal, li am tey, yokkuñu ko, te waxuñu ma ne itam dañ koy yokk.
Dañuy jeexalee Senelec, coupé courant gi tar fan yi. Ginnaaw yéenay waa ministère énergie ak pétrole, ñu ni gasoil bu bon bu Senelec jënd moo yàq yenn machines yi. Loolu lu mu ne te ba fii dégguñu sanction, kan mooy responsable bi? Lu ngeen ciy def? Noonu daal lañ koy bàyyi.
Déet, machine moom yàquwul. Man moom, affaire courant, man Senelec laa def 35 at, lu fa ne xam naa ko.
Nekkoon fi directeur de la production.
D'accord.
Nekkoon directeur de la production, après directeur de l'équipement. Li may non maa ngi.
Léegi li xew, kenn du responsable. Amul kenn, amul responsable.
Bàyyil ma expliquer la li xew. Machine yàquwul, combustible ñëw na fi parce que SAR dafa nekk à l'arrêt. Arrêt dafa nekkoon arrêt métal. SAR, chaque fois mu arrêté, dañuy jënd carburant bitim réew. Daa am nag lu am qualité produit SAR bi, soo dendee bitim réew doo am maanaam qualité boobu. Évidemment, di nga fixer say critères nag, say termes de référence, say indicateurs, di soo analyser conditions yu remplir nga jënd. Waaye su ñëwee fii, léeg-léeg mu am ay jafe-jafe ci li nga xam ne moom la ñuy centrifugeuse yi, maanaam fi nga xam ne moom la ñuy filtrer, moom la ñuy traiter combustible boobu. Parce que soo ko deful day yegg ci machine Waaw.
Bu ngeen ko jëndee, du ngeen ko segg?
Bañ
Tànk ci xool ba xam baax na am baaxul.
Balañ koy jënd sax laa wax, dañuy wax yan condition la war a remplir, te soo ko ñëwee ba nga ma xool ko, dina remplir condition yooyu. Waaye nag combustible dafa produit boo xam ne niñ ko liggéeyee day am ay impact yoo xam ne sa analyse sax du la ko jox. Léeg-léeg mu ñëw indi jafe-jafe yoo xam ne mënoo ko woon gis ci sa analyse, parce que itam nag pour nga analyser ko gis yëpp yëpp yëpp, analyse yu cher la te analyse yu doy waar la. Maanaam on a une réglementation boo xam ne danañ ko respecter. Soo ko respecté ba vérifier ne respecté nga ko, mu ñëw dem avant de le consommer, parce que du yegg ci machine yi, ci ay outils lay jaar, ay filtre par exemple. Léeg-léeg nga am fa ay jafe-jafe yoo xam ne da nga ne: "Ah, kii kat du ma ko bàyyi mu yegg ci machine yi."
Kañ la Coupé courant gi di jeex?
Bon, coupé courant nag, nañ waxante dëgg, je pense que fàtte nañu émeute 2011 yi. Coupé courant gëj na fi. Léegi les gens sont, nit ñi dañu exigeant tellement.
Coupé gi am Dama ne coupé gi am fan yi, kañ lay jeex?
Coupé temps yi, en tout cas incident mënul ñàkk, waaye délestage yi ñu amoon jeex na. Aujourd'hui délesté tuñu. Ay y a 2 semaines, 3 semaines nag délesté nañu fi, mais délestage yoo xam ne itam ay 15 minutes, 30 minutes maximum.
Bul ko xeeb de.
Xeebu ma ko, xeebu ma ko.
Jërëjëf.
Délestage moom warul sax am, su bëgguñu mu am.
Jërëjëf Issa Dione, directeur de cabinet ministère pétrole ak énergie. Ñu lay gërëm, gërëm Georges Ziar Fati. Ñu yendu ak jàmm.